Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Ñun suñu aada ci liggéey bi mooy xool bu baax, déglu bu baax. Gisuma ci sax ut Yàlla, xanaa daraja laa ci gis. Te ñun suñu yëngutu yëpp ak suñu dal lu dul ngërëmal Seex Musaa waruñ ko ci ut, ndax isil muriidu laa yuridu abadan xayra min asxasda. Te duñu am mukk ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala lu dul ci kii omar ñu yóbbuñ ci moom, ci lañ koy jaaree, Cheikh Moussa. Suñu tubaab ne murid du sàkk lu dul ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala fu mu mën a nekk. Suñ am ngërëmal suñu Borom, ñu ngi koy amee ci ngërëmal suñu Cheikh Moussa. Kon nag li ko neex ci liggéey bi, nañ ko jéem a doxal. Man yéemu naa trop ci koy toxee la noonu, bëgguma ko. Man de, Yàlla xam na ne moom loolu moom wóoluwuma ko. Te li may wax nii, ñun moom waxuñu lu ñuy ragal, waxuñu luñ bañ rajo yóbbu ko, waxuñu luñ bañ koo nettali. Tudd ñu kenn, jëwuñu itamit, gaaruwaale wuñu. Dëgg gi ñu Yàlla dénk ñu yëg ko rek la ñuy wax. Àddina bi waxul doxee noonu la. Su ma fa demee, suñu ma joxul parole, duñu ma jox parole, kon du ma fa dem. Yow xanaa liggéeyaloo njaam, xanaa sa bopp ngay liggéeyal. Alaaji Mangaan wax nga kàddu gu xam ne li ma wax ne ñett yi ma wax léegi ci joxe xam sàkku xam-xam ak kii joxe xam-xam ak kii waxtaan, Cheikh Moussa waxal nañu bu ci nekk kan moo ko war a def. Lii nga wax, damaa bëgg ngeen ko wax ci daa yu gën a ëpp, yu gën a bari mbooloo mi. Tant biñ jëm ngoon waxtaan woowu, lu kaddu yooyu dama bëgg ngeen koy wax. Wax naa ko Ndar, tant dum ren laa fa soog a dem, wax naa fa la ma xam. Nettali naa ko Sokone, jàngi jaawa, dama ko fa nettali la ma def Ndar, la ma wax Ndar. Mooy tant bi di ma leer mooy fere na ci ay millions. La fa nekk ci taalibe Cheikh Moussa xajuñ ca tant ba, dara nekku fa. Maa leen du noonu. Suñ defee tant, na ñëpp dugg ci biir tant bi déglu waxtaan. Te lii nga wax laa sikar ba noppi, ñu ne daawuñ ko defee noonu. Ñu ne bi ñu nekk ci tarbiya, baas bi ñoo koy defar, lépp ñoo ko lamp Yàlla ci ak yëpp ñoo koy def. Ku ñëw fa la ñuy fekk. Suñ sikare ba ñooy sikar, suñ sikar ba noppi fañ sikar la ñuy toog. Waxtaankat yi fa la ñuy bàyyi waat ñi bi ñu tasaar suñ tànt yóbbu. Cheikh Moussa nii la yare. Képp ku bokk ci ñooñam nii nga war a yaroo. Ku yare itam na yareel sa ñooñ nii. Waaye sikar ba noppi rek bàyyi fi tànt bi dem, kilifa yi rek ak waxtaankat yi des fi, loolu du liggéeyu islam bii, du liggéey suñu liggéey. Ñun añaanuñu surtout sax ci kuy liggéeyal Cheikh Moussa. Kooku na jël lépp sax ñun ñàkk. Waaye nag doy di ñu tam ba gis ku def ku tuddee neneen, ñu seetaan ko ca ci kem li xam ne suñu kàttan toll na ca. Laa ilaaha illallaah, comme ni ko Alaaji waxee, sikar rek génn, tudd gi ak waxtaan wi bokkuñ li ñuy def ci nit. Soo xàmmewul nag da ngay naqaree dimbale, fekk keroog ngay xàmme. Moo tax ñiy yar yi tamit nag nañ fexe seen nañ xàmme. Parce que Cheikh Moussa dafa ne woon taalib bi ñàkk a xam ak ñàkk a am ak ñàkk a mën a waral mu ut sëriñ. Su ñett yooyu su ci amoon lépp, wax dëgg Yàlla dafay ba du lu muy defee sëriñ. Wuti gu muy ut sëriñ li rek ko war ma wax ko teg. Kon nag kii yaru na jéem na góorgóorlu nangu ñu yar ko. Kii yare tamit góorgóorlu ba fa tabaaraka la mën a yare. Waaye faj rek la, incha Allah. Taalibe su fekkoon ne dañ leen mën a jox liñ bëgg ci ñoom, def ko ci ñoom, lu dul ñu wax, lu dul ñu teewi ci ñoom, danañ doyal ci yiw ak njëriñ ak barke teraanga. Ndax Cheikh Moussa yi suñ jëm suñ dalil bi xam-xam lu ñuy ut moom lañ koy ut, fu ñuy jëm moom mooy suñu waruwaay wu ñuy war dem ca. Kooku duñu mukk ñàkk a bàyyi xel njaboot gi ñu bàyyi fii ci kaw suuf. Waaye bàyyi tànt xel gi nag mooy noosu waan noosu ci buum gi nga xam ne fa tabaarakalla kenn du ci takku, loolu sa xol dina sedd. Waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu la Yàlla wax. Am na fu mu waxaan wa'tasimu billahi huwa mawlaakum wa ni'mal mawlaa wa ni'man nasiir. Dégg nga loolu rek. Kon Yàlla na Yàlla may dégg te may ñu topp.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.